Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ñu ñëw tey ci dëgg-dëgg lu la fi andi, muy tey sa produit bi di Góor Kàttan. Tey toog Góor Kàttan, mën nañoo xam Góor Kàttan lan la, parce que tey jii tur bi rek wuyoo na borom, Góor Kàttan.
Góor Kàttan.
Ak photo bi si ne.
Waaw, Góor Kàttan, sànq bi may door, dama ne Yàlla na nu Yàlla may jàmmi biir ak jàmmi biti.
Xaw ma dégguma la woon.
Waaw. Jàmmi biti moom dañuy romb di reet saa diw nangam nangam, may jàmmi biir si sa biir kër lay ne. Góor goo xam ne ma nga jabet na, ulcère na, am na hémorroïde, am na leneen ak leneen yi xam ne mooy feebaru biir yi, kàttanam day wàññeeku. Góor goo xam ne bu nekkee jabaram lay na layut mu àgg ba yéex tàkk, dégg ci ay ciipatu, lu nekk mu di ko def. Gis nga góor googi, garabam a ngi nii de.
Góor Kàttan bi.
Góor Kàttan. Ah, gis nga Góor Kàttan, soo ko dee jël tey def ko nam ñu la waxee, ah, fu ciipatu daa am sar xolle moo ca ne.
Waadu.
Dinañ la sar xolle, rayal la teeñ.
Ndax Góor Kàttan gi.
Góor Kàttan lépp lay faj.
Kon daw leen gaaw ti Góor Kàttan lii moom ñàkk ko am wóorul.
Góor Kàttan day dellu si xelam góor, te sa xel bu xawee daw rek stress day daal di ñëw, te loolu sax kii da koy dindi stress. Lépp lay dindi. Fii rek nag la am.
Waaw, Góor Kàttan.
Góor Kàttan. Mu ngay lëmmi nag bitim réew. Ñu ngay commandé, ñu ngay joxe. Gis nga Góor Kàttan gi. Genn wàllu kaas rek.
Kaas ataaya.
Kaasu ataaya.
Wala kaas ndékki.
Kaasu ataaya ak ndékki day ëpp di.
Non.
Kaasu ataaya.
Dañoo xër.
Góor nag tolloowuñu ay degré. Mi ngi mel ne tey rek ni ma la koy waxee, boo jegee groupe sanguin yi, da ngay gis A, gis O, gis A négatif ay nan. Kon fa la rawante wen. Am na ñoo xam ne tey benn kii kubéer gi rek la ñuy naan, toll fa nu war a toll. Moo xam ne nag am na ñoo xam ne ndem dañoo yàgg yàgg lappax, yàgg tëdd, mu feebar boo xam ne dem na ci ñoom ay at, da koy dindi. Waaye genn wàllu kaas ngay jël bés bu ne. Bu biteel bee jeexee moom fu mu ñëwee rek, boo bëggee 10 tamit xam naa di nga ñëw ci juróom. Noonu la dem juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett ba ëgg si 10.
Tey képp koo xamante ni par exemple ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew, tey ñoom buñ ci bëggee aussi, ñoom nan la ñuy def?
Commandé rek. Numéro yaa ngi si. Fu ñu wooyee si numéro, fu ñu bëgg, fu ñu ne, ñu fekk leen fa, indil leen ko. Ba si biir Sénégal ba biti réew.
D'accord.
Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
D'accord, muy noonu mbokk internet yi, Góor Kàttan mu ngi nii nag, Baye Bass moom la ñu woon présenté si fii. Mu nekk produit boo xamante ni nag macha Allah baax na lool. Nee naa leen ñàkk koo am wóorul. Góor gu ne nag war nga koo doxantoo ci sa biir kër, war nga koo am sa biir kër, ndax ñàkk koo am wóorul. Tey nag nee naa leen kër dafa war a neex. Neex gi nag moom moo di bokk na si biir néeg ba. Kon Góor Kàttan bi dina leen arranger lool ci biir kër gi. Ñi nga xamante ni tamit utiliser nañ ko, ñoom si waxam ñoom ñoo wax ci seen gémmiñ baax bi nga xamante ni produit bi baax na ko ak jig bi nga xam ne jig na leen.
Ndax dañ ne góor kàttan, ndax bu ñu ne góor kàttan rek dañ koo jëlee comme nga ne un homme, doomi aadama, waaye jigéen da koy laal de. Mas leen seet. Yenn feebar yi nekk ci kanam, perte blanche boo xam ne yooyu yëpp sax gars yi dañ ko bind bind. Yëpp lay faj.
Man ko lii maa duma si gob bi man.
Waa, ah, yëpp lay faj de, yëpp yëpp lay faj.
Mu ngi noonu, Baye Bass nee na lépp lay faj. Kon góor ak jigéen ñun ñëpp mën nañoo utiliser li nga xamante ni moom moo di Góor Kàttan. Baye Bass, ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak mbokk internet yi ñuy bàyyi xel fii.
Waaw, di sant bu baax a baax yéen ñi ñuy topp nag suba ngoon, yéen ñi di topp Feeling Dakar fii ci réew mi ak bitim réew. Ñoo nga leen di sant bu baax a baax. Ma dig leen nag ndaje, dinaa fi dellusiwaat Amaat yeneen émission yu mën a développé, yoo xam ne tey jii sax dañoo yem tuuti rek ci théâtre, développé wu ñu. Looloo tax ci ndoorte sax mën naa lépp ak waxtaan. Waxtaan wi nag dañ koy door tey, waaye day dem. Day dem. Ñu ngi sant di gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bass, mu ngi noonu, moom la ñu àndaloon tey fii ci biir Feeling Dakar TV. Ñu leen di jaajëfal yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen nañuy topp à chaque fois rek. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen i plateau fii ci biir Feeling Dakar.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.